Est exceptionnelle. Bambey, mais Bambey, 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 mais Bambey, wane ngeen seen bopp. Non mais wane ngeen seen bopp. Journaliste yi, la presse, xool leen li ci ginnaaw, jël leen li ci ginnaaw. Tournez vos caméras derrière. Wan leen les Sénégalais et les Sénégalaises d'ici et de la diaspora cette forte mobilisation ici à Bambey. Madame la Présidente, on est fiers. Kon kan ngeen doon xaar? Kan ngeen doon xaar? Kan ngeen doon xaar? Kan ngeen doon xaar? Mais vous êtes magnifique, vous êtes magnifique. Tàngoor bi, naaj bi, poussière bi, ngeen di xaar kañ? Ngeen di xaar kañ? Sonko est arrivé ici à Bambey. Kon sans plus tarder, dañuy tàmbali liggéey bi. Dañuy tàmbali liggéey bi, jox kàddu gi madame la présidente Aïda Mbodj, mu dalal le président Ousmane Sonko et sa délégation. Après moom ñu jox candidat yi. Bu ko defee, bu ñu paree, ñu jox ki ngeen doon xaar, ki ngeen doon xaar, muy le président Ousmane Sonko. Kon dama bëgg ngeen déglu bu baax ki nga xam ni man maa ko tuddee, boole na, bokk naa ci ñi ko tuddee la lionne du Baol, une dame de fer ki nga xam ni ses relations avec le président Ousmane Sonko kenn dootu ko nattable. Sénégal gi yëpp nangul nañu ko ni moom mooy la maman de Ousmane Sonko. Kon accueillir leen, tàccu bu baax la présidente Aïda Mbodj, mu dalal le président Ousmane Sonko.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci. En quelques heures, en quelques heures, Bambey réaffirmé nañu seen relation ak Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko, notre tête de liste. Président Ousmane Sonko, notre tête de liste. Bismillah ci Bambey. Sa relation Bambey.
Ñëwuñu pour ñu dañuy ruube rek, seen pancarte yi dañ war a wàcc.
Sonko, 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 Sonko. Fu Sonko dëkk, fu Sonko dëkk. May leen ma nag, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. En quelques heures, dama koy relever, en quelques heures, Bambey ñëw na wan la réew ci yow, ndax danga sas Bambey te wax naa leen ko. Bi ma jógee Ziguinchor, dama ni leen président Ousmane Sonko nee na bëggul ñu fal ñaari député yi, dañu bëgg Bambey fal ñaari député, fal yeneen ñaari député, fal ñetti député. Loolu la président Ousmane Sonko bëgg. Di ngeen ko def wala du ngeen ko def? Président Ousmane Sonko, Bambey nee nañ waaw, yow yaay suñu tête de liste, waaye parti bi ma jiite ak sama bopp dama lay gërëm fii dans mon terroir, devant mes amis, fii nga xam ne fi laa juddoo. Dama lay réaffirmer samay amitié, di la réaffirmer sama affection, di la wax ne la Ousmane Sonko, yow yaa mën a teral gor. Yow dama ànd Nii nga xam ni parti bi yëpp a ko adopté à l'unanimité, mu yaroo ci ñun, nekk la présidente des Amazones en 2005, mu dajale 500 Amazones, nekk deux fois conseillère municipale, muy xale nga misé ci xale yi, bi nga misé ci peuple bi, nga misé ci xale yi, laaj ma ko ma jox la ko. Yow Sonko, yaa mën a teral gor, yaa mën a sigil gor, ndax kat soo ma joxul dara it moo ànd ak yow. Waaye Bambey ñu ngi nekk benn pour jox la ay résultats, ñu ngi nekk benn, bëgg nga am majorité, dañu bëgg nga am majorité, ndax dañu bëgg suñu phosphate bii nga xam ne mooy meilleur phosphate nekk Gaawaan. Le maire de Gaawaan nañu ñëw ànd ak yow te amu ci dara, population joxe 100 hectares, amuñ ci dara. Waa Bambey dañu bëgg ni ñu tuddee seen dëkk ni ville universitaire, am université Alioune Diop, am université Sëñ Mamor, dañu xam fi nga teg la bac arabe, am université ISFAR. Dañu bëgg considération ci université yi, moo tax ñu di la jox majorité. Bambey dañu bëgg ville ak bassin arachidier bi mu nekkoon mu jëlaat wàllam ci agriculture, moo tax ñu di la jox majorité. Bambey dafa nekk plaque tournante, moo tax dinañ la jox majorité. Bambey ay jàmbaar a fi nekk, ay jigéen ñuy liggéey, moo tax dinañ la jox majorité. Ñi nga xam ni ba ñu yóbboo suñu loi de finances rectificative, nga xam ne man mii rek deer am naa ci 4 milliards, ñu bañ ni duñ ko wote, ñooñu buñ fi ñëwee, ñëwaguñ fi, waaye buñ fi ñëwee lu ngeen di jël, yar ngeen di jël, dàq leen ca biti, parce que yéene wuñ ñu développement, yéene wuñ ñu lu baax. Kon président, majorité bi nga bëgg, non seulement dinañ la ko jox, dinañ la fal sa ñaari député yi ma ci tànn, muy Alioune Badara Diouf, ñu xam ko 2 heures du matin la la yóbbu woon dëkkam, wax la mooy kan, dootuma ci dellu si waat parce que déggoo ma teg ko tête de liste. Mame Diarra Thiaw, dinañ leen fal, mais dinañ la falalaat ñaar ba ñetti député. Kon Bambey, lu ngeen waxoon 80%, 80%. Jërë ngeen jëf.
Mais da ngeen di ànd ak dal un peu. Fépp fu ñu jaar, fépp fu ñu jaar, malgré la très forte mobilisation, nit ñi jéem nañu ànd ak dal ba ñu def liggéey bi. Donc on comprend, mais ànd leen un peu ak dal, d'accord? Kon ñu jox kàddu gi ki nga xam ni aussi pionnier la ci projet bi, doon ku ci taxawu ci Sénégal, doon ministre également ci gouvernement bi, muy le ministre Alioune Dione.
Asalaamaaleykum waa Bambey, asalaamaaleykum waa Bambey, asalaamaaleykum waa Bambey. Ndax seen xol sedd na? Ndax seen xol sedd na? Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. May leen ñu tuuti rek, du ma jaaraat ci li nga xam ne Badiane Aïda Mbodj wax na ko. Bambey, kii nekk sama kanam, jëmm ji di président Seydina Ousmane Sonko, Seydina Ousmane Sonko, Seydina Ousmane Sonko, ñun ñëpp amal nañ ko njukkal. Defal na lépp Sénégal, révolutionné na politique u Sénégal, indi na fi lu musul a am, le don de soi pour la patrie,
Waaw, sama gars yi, léegi dafa am lu ma leen bëggoon a ñaan. Su ngeen bëggee waxtaan bi neex, ñaar laa leen di ñaan rek, ñaar. Bu ci njëkk mooy ngeen ànd ak dal, ndax fu mbooloo daje rek, bousculade yi ngeen di def nii mun na andi musiba, ndax su bousculade amee, panique mun na am, nit mun na cee gaañu, nit ñi mun nañ joggante. Te ñi ñu àndal nii ñuy sécurité bi, da ngeen war a xam ni ñoom it da ngeen leen war a yombal liggéey bi, waruñoo nekk di buuxanteeg yéen. Kon li ma leen di njëkk a ñaan mooy ñëpp dal, ku nekk bi mu taxaw ñu taxaw, ñu bàyyi déplacement yi, d'accord? Ñaareel bi mooy comme dañuy bëgg campagne bi, bi ñu dooree ba léegi, tey la ñu def gën saa gàtt 12 jours, je crois. Gis ngeen fi ñu jaar yëpp, dañoo essayé waxtaan ak nit ñi ci loo xam ne buñ ko jógee dina doon njëriñ. Kon dal bi ak déglu bi yàggatul. Bu ñu paree nag, ngeen animé nu leen neexee, gunge ñu ba ñu génn dëkk bi, d'accord nañ? Merci beaucoup, monsieur le ministre. May leen monsieur le ministre mu pare. Candidat itam ñoo leen war a représenter assemblée, au moins ñu sànni ci kaddu. Bu ko defee nag, suñu paree woon man ma waxtaan ak yéen, d'accord nañ? Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Comme ni ko le président du parti Seydina Ousmane Sonko waxee, waaw, kon dama leen waxoon sànq, ma ne leen Seydina Ousmane Sonko joxe na lépp, fal na ay député, fal na ay maire, fal na président de la République ginnaaw bi mu ko joxoñee, muy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu yéen dañu leen ci gërëm ci Bambey, ndax campagne bi présidentielle def ngeen résultat yu mucc ayib. Waaye li ñu bëgg nag mooy tey kii dañoo war a delloo Seydina Ousmane njukkal. Mooy lan? Mooy bii yoon moom mooy tête de liste, moo jiite ñi war a dem assemblée. Kon li ngeen doon li mu doon joxe ngeen di ko jëfe, kon bi yoon moom la ñu war a fal. Ku sànni kàddu Seydina Ousmane nga fal. Kon jàpp leen ne élection yi ñu jëm dañ cey war a am 85%, 85%. Bu nekk doon li nga xam ne, bu nekk doon li nga xam ne opposition mënta ñàkk, kon dama doon wax 100%, waaye 80%, 85% laa bëgg fii Bambey. Ndax di ngeen ko def? Ndax di ngeen ko def? Ndax di ngeen ko def? Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, monsieur le ministre. Kon ñu enchaîner prise de parole yi, ñu jox l'honorable député Alioune Badara Diouf mu mën waxtaan ak Bambey.
Asalaamaaleykum waa Bambey, ana Bambey? Dama ne dégguma leen bu baax. Ana waa Bambey? Macha Allah, président, ñu ngi lay dalal ak délégation bii nga àndal ci sama tur ak turu honorable député yi nga xam ne tey dañ lay delloo njukkal, ndax da nga defal Bambey loo xam ne ci histoire politique musuta am. Yow rek lañu mës a gis nga jël juróom-ñaari doomi Bambey investir leen ci seen ay tête de liste yi. Honorable Soxna Mame Diarra Diop mu ngi taxaw, ma ànd ak moom, ngeen jël def ñu ay tête de liste fii ci département bi. Nga jël Soxna Yacine Ndiaye nii ci sa wet, yóbbu ko liste nationale. Jëlal ñu suñu rakk ji Ibrahima Diop, yóbbu ko liste nationale. Waaye honorable Soxna Fatou Faye moo ngi fii toog, honorable Mamadou Lamine Samb mu ngi ci kaw oto bi, mais aussi nga jël honorable Moussa Mbow fële ci Lambaye di yëngu ci métier yi aussi, ngeen investir ko ci liste yi. Kon loolu Bambey daf la ci amee njukkal. Kon Dañ la ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di la gërëm. Mais itam ngeen may ñu tuuti rek ñu remercier bu baax a baax a baax a baax nag la coalition Pastef, ndax bu ma ko waxee, Pastef dafa ànd fii ci département bi ak ay moroomi nawleem, ay moroomi gorom, ñu ànd ànd bu rafet boo xamante ne nii bi depuis présidentielle dara feccee ko wu ci. Xam naa temps bi dafa xat rek, mais comme dinaa lim ay tur ñu baal ma ko, waaye may teewaañu ci sa kanam ne coalition bi mu ngi def liggéey bu am solo fii ci département bi. Ñu lay wax ne fii ci Bambey amul combat, amul combat kat, ndax ñun rek ñoo fi nekk di taxawaalu di waxtaan ak population bi, ñu ñuy accueillir. Yeneen gars yi sax mën naa ne tase wuñu ak ñun ci yoon yi, xamuñu nag lan moo xew. Kon ni ko soxna Aïda waxee, le ministre waxi ko noonu, ñoom ñaar aussi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ndax ñu ngi taxaw député yi, ñoo ngi ñuy gunge, ñoo ngi ñuy renforcer, mais aussi ñoo ngi ñuy jàppale. Kon ci seen tur ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, di la wax ne Bambey mënu laa delloo njukkal lu dul fii ci département bi ñu jox la 90%, te dinañu ko def, dinañu ko def ndax mën na nekk. Soxna Aïda wax na ko, dinañu fal député titulaire yi, mais dinañ la jox liste nationale loo xam ne suñu rak yii dinañu taxaw ànd ak ñun di défendre département bi. Kon ci gàttal, li ñu bëggoon rek mooy ngeen bàyyi xel aussi département de Bambey, ndax man day damay am tiitaange, damay am lu ma naqari bu ñuy cité Bambey ci département yi nga xam ne ñoo gën a ndóol. Loolu day bëgg nañu wax dëgg Yàlla ni ñu ko waxee, am nañu fii phosphate ci côte basique, phosphate boobu dañu bëgg ñu exploité ko, mais itam ñu defal ñu fi usine boo xam ne wax dëgg Yàlla doomi Bambey dinañ ci liggéey. Waaye itam ma lay wax projet boobu nga xam ne moo andi woon tool mi muy Prodac, mu ngi fii ci biir département de Bambey, fële ci kër Samba Kane aussi. Yàkkamti nañu lool ñu continuer liggéey boobu, ndax it Bambey suufu bay la, Bambey ay baykat lañu, te bu ñu sañoon aussi projet boobu njëriñam doomi Bambey gis ko. Li ci des mooy dinañu ko yëgale Assemblée nationale, ndax fii ndool bi métti na, mais fii aussi boo demee ci commune yu bare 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 bari, village yu bare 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 bari amuñu ndox, président. Te bu ñu sañoon aussi loolu, xam naa ne ñu ngi ciy liggéey ak ministre de l'hydraulique, mais lu ñu mën a jàppale département bi aussi ñu jàppale ko. Bambey nag jox na ko bopp te dootu ko ràññe rocci. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi gërëm délégation bi.
Jërëjëf. Kon président Ousmane Sonko yegg si na fii ci Bambey, ànd ak le président Boubacar Camara, la présidente Maïmouna Bousso, honorable Mbène Faye nekk deuxième ci liste nationale bi, ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk ci délégation bi. Kon sans plus tarder, dañuy jox kàddu gi ki nga xam ni moom ngeen doon xaar, ki nga xam ni moom ngeen bëgg. Tey jii nii liste bi mu jiite, ñun ñëpp ñu koy soutenir. Liste boobu am plus de 150 députés. Ki nga xam ni moom mooy porter l'espoir de toute la jeunesse, l'espoir de toutes les couches. Ki nga xam ni depuis lors, depuis premier jour campagne bi jusqu'à ce jour, on a parcouru tout le Sénégal. Te wax fa dëgg Yàlla, journalistes yi ñooy suñuy témoin. Lii ñu gis mu génn ci mbooloo fii ñu jaar yépp, bu wàccee ci urne yi, yaakaar naa organisateur des élections dina am problème. Organisateur des élections dina am problème, parce que gisuma loolu ci yenn urne la xaj. Moo tax maa ngi koy fàttali na jël toutes les dispositions nécessaires, na urne yi yaatu, ndaxte seen yéene bi ma gis partout bu wàccee ci urne yi, non, man ci ba fay na avant 11 heures. DJ, on introduit le président Ousmane Sonko.
Hey, hey, hey. Ousmane Sonko. Hey, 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 ana ñi
Moom fii moom dootuma wax 85%, yokk naa ci 5%, ndax seen mobilisation bi ku ko gis xam ni Bambey war na mën a voter à 90%. Ñuy féliciter nag ak di encourager ñi ngànk liggéey bi yépp, di ci dooree sama yaay, sama xarit soxna Aïda Mbodj, ci taxawaayam suñu wet, nga xam ne Sénégal yëpp seede na ko ci wàllu politique, waaye tamit ci wàllu administration ak état. Di féliciter tamit monsieur le ministre Alioune Dione, di wax waa Bambey seen doom yi nga xam ne ñi ngi liggéey tey ci gouvernement bi, mat nañ liñ leen doyee te ñi ngi siggil Bambey ba mat sëkk. Di féliciter coordination Pastef bi, ndax nag lépp ñooma yàgg nañ ci liggéey bi. Jamono metti woon na lool, ndax maa ngi fàttali léegi fële ca Diourbel 2017 ba ñuy campagne, defe naa dugg naa Bambey ba jóge Bambey, waa Bambey xamul ni ñuy candidat dugg na ci dëkk bi. Kon liggéey bu bëree bëri bëri ngeen liggéey, jàmbaar ngeen, ma bëgg ngeen tàccu seen bopp, ndax bu ñu yegsee fii, gannaaw Yàlla yéen yéen a tax. Liggéey boobu nag ngeen taxaw ba ñu yegg fii, jàpp leen ni mi ngi door nag fi mu toll nii, ndax àdduna dafa am ñaar. Nit dina xeex pour jot ci dara, parce que jàppal ne loolu benn outil la war a doon pour mun a jëm ci beneen niveau. Waaye bu demee ba jot ci loolu, beneen combat mooy démarrer, mooy bi ñu door nii. Te combat boobu nag dafa am lu ci am solo, mooy faw rek ñu am majorité bu dëgër dëgër assemblée pour que loi bu ñu bëgg a wote ñu voté ko, waaye li ñu bëgg a dugal ci budget bi, jëmale ci mbay mi, jëmale ci càmm ji, jëmale ci financement yi. Yéen sax Bambey, defe naa ñun dañ def benn erreur de casting, ndax ñaar ñi yor financement yépp, maa ngi doog a rendre compte nag ne ndeke waa Bambey lañu. Damay bañ bàyyi ma ci woon xel nag, waaye il faut ñu corriger ko, ndax damay bañ ñu jël mbir mi féetale ko Bambey kese, fàtte ñi ci des. Ndax Alioune Dione moo yor microfinance. Microfinance, financement yu ndaw ndawaan yi nga xam ne moo jëm ci jeunes yi ak ci jigéen ñi ak ci baykat yeeg ñoom sàmmkat yeeg ñoom seen, loolu Alioune Dione mi moo ko yor. Waaye ñu jëlaat DER, nga xam ne mooy délégation à l'entrepreneuriat rapide, daal koy teg ci loxo Aïda Mbodj. Affaire boobu nag il faut ma surveiller particulièrement, ndax Bambey defuñu ko affaire bukki, mooy jël mbir yëpp andi ko fii, donte nag yéene naa lu ëpp loolu waa Bambey. Waaye pour ñu mën a voter budget bi ñu bëgg, programme bi leer na. Ñoom dañ ne woon gars yi amuñu programme, gars yi amuñu programme. Ñeneen programme bi moom la ñu présenté mars 2024. Waaye diggante bi ngay falu ak nooy def ba programme bi nga opérationnaliser ko, mën na am tuuti temps. Temps yi la ñu ñëw taxaw Diamniadio présenté programme bi. Boobu ba léegi wax ji jeex na, amatuñu argument. Benn argument la ñu am, nee nañ programme bi dafa xaw a niroog PSE. Programme bi PSE dafa jaar nii, programme bi jaar nële. Ndax bu PSE baaxoon, kenn du leen dàq fi ñu jóge. Mais pour ñu mën a voter budget bi ñu bëgg, ne ñun suñu priorité, wax dëgg Yàlla, mooy fexe ba li nga xam ne mooy koom-koomu réew mi ñu tabax ko. Balaa nga naan naam ne fa, mën nga tabax ay gratte-ciel, tabax ay autoroute, waaye su dee mbay mi doxul, càmm gi doxul, napp gi doxul, amoo industrie, réew moomu toogul ci dara.
Ñu wuteeg ñoom. Kon pour ñu mën a def loolu yëpp, jël budget bi orienté ko fi ñu bëgg mu dem, faaw rek ñu téye assemblée, téye bu dëgër. Loolu mooy solo su élection yi ñu jëm. Léegi nag am na ñu fi jëlee fan yële, yàggul de, 6 mois lañ fi jëlee, yàggul. Mais li xel mënul nangu mooy est-ce que sénégalais yi nañ votel koo xam ne moom ci boppam du votel boppam? Yow yaa nga Maroc, pour nga voter il faut nga ñëw voter Mermoz, waaye sa fit mayu la nga ñëw dëkk ci kër gi ci réew mi ba pare ne yow yaay tête de liste. Est-ce que sénégalais yi mën nañu voter koo xam ne moom ci boppam du voter boppam? Kon yéen waa jeunesse de Bambey, lañ leen wax ne dinañ ko def ci réew mi, dañ ko def ba mat sëkk. Waaye lenn rek laa leen di demandé: àdduna kenn du ko tabax ci benn fan. Ab kër gu dëgër kenn du ko tabax ci benn fan. Waaye li am solo mooy bés bu ne maçon bi na teg ay briques, bu briques yi eggee benn niveau mu def chaînage, bu toogee tuuti kuule, noonu noonu ba su defee nangami weer ñu ne kër gaa ngi nii. Ñun nag dañ leen wax vision 2050. Ñoom ci seen mën a essayer wëlbati xelu nit ñi, dañ ñëw ne ndaw ñi, Diomaye nee na na ngeen toog di muñ ba 2050 pour résultat am. Waxuñu leen loolu de. Ren jii di ngeen gis ay résultat, déwén di ngeen ko gis, déwén jéeg di ngeen ko gis, ba 5 at yi jeex ñu tegaat ci yeneen juróom, tegaat ci yeneen juróom. Mooy li ngeen wax ni 50 ans minimum de règne de Pastef. Loolu la ñu wax ñun, mais waxuñu da ngeen toog di xaar ba 2050. Kon li ci des mooy waxtaan bu mag a mag bi nag. La ñu war a waxtaan ci phosphate bi nekk fii, war ko waxtaan ci mbay mi, war ko waxtaan ci ndox mi ñi di jàmbat, war ko waxtaan ci càmm ji, war ko waxtaan ci université bi, war ko waxtaan ci hôpital bi, war ko waxtaan ci école yi, war ko waxtaan ci yoon yi, war ko waxtaan ci éclairage bi. Loolu lépp nag xam ngeen pôle bu ne par pôle la ñuy liggéey. Pôle bii mooy pôle centre, di pôle du ma ne peut-être pôle bi ëpp solo ci pôle yi, ndax moo gën a am doole ci wàllu population. Mu boole région de Diourbel bi nga xam ne Touba Mbacké ca la nekk ak la fa nekk ci population, ak région de Louga. Pôle boobu nag waxtaan gu mag giñ ci war a am suba ci conférence ba ñuy def fële ci Mbacké. Dama xam ni Aïda Mbodj ak monsieur le ministre ak candidat yi dinañ ci jàpp ba yéen ñëpp ngeen mën a déplacer wu dans de bonnes conditions. Ndax li Bambey génne tey, Diourbel génne ko tey, bu demee fekk Mbacké ak Touba, jàpp naa ni ba léegi ñu ngi naan diwa gañe, diwa gañe, diwa gañe, waaye jàpp naa ni bu loolu dajee dinañu gis meeting boo xam ne kenn musul gis meeting bu dajale loolu ci àdduna. Buñ fa dajee nag nañu toog waxtaan, parce que loolu mooy Pastef. Xam nga bu woykat bi naan ndax mujaddid la, wax ko ci wàllu diine, man duma mujaddid ci wàllu diine, loolu bàyyi nañ ko borom xam-xam yi. Waaye ñun suñuy nekk mujaddid ci wàllu politique la, mooy fekk fi politique bu bon bu ñu xamoon, politique bu sàcc alalu réew mi, di wër di jënd ay électeurs, politique bu jaay intérêt réew mi waa bitim réew, politique bu juum ci priorité réew mi, ñu ñëw faxas loolu yépp andi politique bu bees. Loolu mooy mujaddid. Kon bu ñu dajee foofu, lu mbooloo mi bëri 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 bëri, dem bëgg buñ fa jógee kenn ku ne xam ni ci 5 at yii lii la ñu bëgg a def ci pôle centre, ci 10 at yii lii lañ ciy def, ci 50 at yii lii lañ ciy def. Buñ ci jógee xam ngeen lu ciy des, jublu ci liggéey bi, jublu ci liggéey bi, parce que réew liggéey moo koy defar. Toog muy dox amul fenn ci àdduna.
Réew liggéey moo koy defar, te liggéey bi nag ñi ko war a yenu dëgg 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 mooy Yàlla jox kattan, jox leen xel, waaye jox leen ambition, parce que kenn ku ne ci ñoom bëgg na tekki. Ñooñu mooy ñan? Mooy yéen ndaw ñi. Kon ñun ci liggéey lañ leen woo, te liggéey boobu ñun ñoo leen ciy jiitu. Liggéey bu ànd ak jub ak jubal ak jubbanti. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox rendez-vous ëllëg incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakatuh.